Lan mooy muurum koor? Lan mooy àtteem ci lislaam? Saa bi nga xam ne si ni moom lañ doon nattee muurum koor jamono yonent bi, ñaata lay toll lool ci kilogramme? Ndax muurum koor mën nañ kaa génnee xaalis? Su fekkente ne tontu bi waaw la, ñaata lay tollool ci CFA? Juróomeelu laaj bi mooy ban jamono lañu war a mën a génnee muurum koor? Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Aljana ngir ñëpp, fukkeelu jotaay bi ak juróom-ñaar. Muurum koor mooy sarax soo nga xam ne dafa war bépp jullit mu war kaa génnee su weeru koor bi jeexee, laata ñuy def jullik korite. Jubluwaay bi mooy dafay setal, dafay laabal ki nga xam ne si ni moo doon woor ay rëcc rëccam, waaye tamit dafay dimbale ñi nga xam ne si ni dañoo ñàkk ci bésub korite bi. Ñaareelu laaj bi mooy lan mooy atteem ci lislaam? Atteem ci lislaam mooy dafa war bépp jullit boo nga xam ne si ni moom moo yor dundu boppam ak dundu ñi nga xam ne si ni dañoo aju si moom, lu mel ni ay jabar, ay doom, wala képp koo nga xam ne si ni dundam ci yow la aju. Ñetteelu laaj bi mooy saa bi nga xam ne si ni moom lañ doon jëfandikoo jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaata lay tollool ci màndaxe gramme? Mu ngi tolloog 2 kilo ak genn wàll ba 3 kilo. Kon képp ko nga xam ne si ni da ngay génnee sa mbuurum koor dund, moo xam ceeb la wala dugub la wala mboq la, soo génnee 2 kilo ak genn wàll bopp bu nekk ba 3 kilo, def nga li la war. Ñeenteelu laaj bi mooy ndax muurum koor mën nañ kaa génnee xaalis? Tontu bi mooy waaw, mën na nekk, ndax ñenn si al xanafiya ak lu ëpp ci borom xam-xam yi nga xam ne si ni dañuy dund si jamono ji ak mbootaay yi nga xam ne si ni dañuy yëngatu ci wàllu fatwa, nee nañ mën na nekk, mën nga kaa génnee ci xaalis. Waaye bu boobaa, comme lu mel ni Sénégal, boo génnee lu tolloog 1500 ba 2000 ci bopp bu nekk, def nga lu la war, ndax dund gi dafay gën di yokk. Waaye lu ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ li gën mooy nga génnee ko dund. Juróomee laaj mooy ban jamono lañu war a génne muurum koor? Muurum koor ñu ngi ko war a génnee ci jamono yi nga xam ne si ni gis nañu weer wi, waaye laata ñuy def julli korite, maanaam ci timis gi, diggante boobu noonu ba ñuy julli korite. Waaye ci yenn lenn ci borom xam-xam yi nee nañ mën nañ kaa génnee 1 ba 2 fan laata julli korite gi. Hada wallahu